Kaliphone nag kaay ma wax la, yéen a ngi wax nag, waaye man kaawu Fallou bi daf ma metti de, waaye bu ngeen ci jugul dina mel ni kaawu Aziz Dabala bi de. Est-ce que xam nga Fallou mii, maa ngi koy yërëm yërëm boo xam ne ñeewantal ko, waaye bu ngeen ci jugul dina mel ni kaawu Aziz Dabala bi, parce que Fallou papaam moo ko jaay. Yéen da ngeen foog ne mère bi moo ko complot. Fallou baayam moo ko bëgg a génne ci kër gi, xamul num koy def, mu complot ki yaay ji ne nañ ko jiin viol. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Fallou baayam moo ko jéppi, mere ko, bëgg ko génn ci kër gi. Xam nga am na doom yoo xam ne bu leen seen papa génnee dañuy bañ, parce que amuñu fu ñuy dem. Man loolu yàgg naa ko fekke. Sa baay naan la génnal kër gi, nga ne ko génnuma, di jooy. Xam nga jooyu góor, ngay jooy naan génnuma papa, génnuma papa, génnuma laa. Mu naan la ñafal ndeyam génn, nga naan ko génnuma papa, génnuma, di dóor sa loxo bi di mbëkk miir naan génnuma papa, kër gi duma fi génn, sama kër papa la di génn. Xam nga góor buy jooy rek naan sama kër papa la, duma génn, duma génn ay papa, duma génn ay sa morom yi di la xëtaraay, nga naan bàyyi duma génn, bàyyi papa li ma def, bàyyi duma génn. Xam nga góor buy jooy catu gémmiñ yi day génne meew, mooy yu weex yooyu di fuur ci catu gémmiñ yi yooyu. Xam naa Fallou paa bi da ko yàgg a génne, parce que paa bi jaxase na leen ak seen mag bi nekk Europe. Man histoire bi rek laay topp kàpp yow. Histoire bi paa bi daf leen njëkk a jaxase ak seen mag bi nekk Europe. Seen mag bi mere leen, topp seen papa. Xam naa mu ne ko sarak yi nekk fii dañ la bañ, bugguñu la, dañ la iñaane, yow yaay doom bu tekki bi, yow yaay doom bu baax bi, xoole Yàlla nim la dimbalee ba nga dem bitim réew, sa rakk yaa ngi fii tekkiwuñ fi dara, loo def ci kër gi ñu lekk ko, di sàcc sama xaalis bi. Parce que paa bi tuuma gi mu tuumaal, fenal gi mu fenal Fallou ba procureur jël ko def ko garde à vue 5 ans, doyatul ñu juge ko teg ko 10 ans. Paa bi soskat la. Léegi da ko jaxaseeg seen mag ji, seen mag ji bàyyi leen. Paa bi pexeel Fallou, parce que Kaliphone, est-ce que xam nga bu la sa papa jugee di la pexeel, ànd ak sa yaay, sa wujju yaay wala sa tante ju bon, ñu jël la di la pexeel, jiin la viol, dem fekk policier boo xam ne ñeme Yàlla, ragalul Yàlla, corruption lay dundee, xamoo ndax dañ ko neexal wala neexaluñ ko. Dama bëgg nga déglu ma bu baax de. Nga ne ko xale bi maa ko jur. Kaliphone, ku sa baay sang nga set, waaye ku sa baay sëlëm nga tilim. Yow imagineel ci interview yi, man nag maa ngi waxati keroog ba ñu reyee Aziz Dabala, dama génn ma ne papa naa kurus na noppi, lu ko mooy dina dugal Aziz Dabala. Waaye Fallou ñii di génn di wax ci kawam bi bari na, na kenn ko responsable kese wax, waaye bu ñëpp bëggee waxandoo da ngeen di jaxase xelu nit ñi. Waaw, ñiy témoin ne da ngeen di setal Fallou, na kenn ku xam histoire bi, xam li muy wax te conscient te mën a wax. Maa fe bee ma jàpp mënumaa wax, moo tax mënumaa yuuxu. Waaye dama ne xaw ma ndax yaa nag may dégg. Ñiy jóg ñu leen di interview ak ñuy dugg ci live TikTok yeeg di wax ne dañuy setal Fallou, nañu tànn kenn koo xam ne ku conscient la, ku pertinent, ku mën a wax te xam la muy wax, tey bàyyi xel bu baax li muy wax. Su ko defee muy dugg di layal Fallou. Waaye bu ñu naree jël àddina bi yëpp, ku nekk bëgg a jóg ne da ngay témoigner Fallou ci dëkk boo xam ne dafa mel ni Sénégal, duñu dégloo xel, xol la ñuy dégloo. Nit dina wax ba mu yàgg ñu jékki-jékki daan na yëfi luus na. Te sénégalais nag dañuy verte, dañuy zone. Ku ko weddi xool ci maître bi mu yéegee sànq, dëkk bépp ko doon apprécier, waaye bi mu demee wax ji bari, ñu naan ko maître wàccal, doy na. Sénégalais ñoo la mën a aj ba nga aju, waaye ñoo la mën a mbas ba nga wàccaat, dara safu leen, dañuy soppeeku.
Comme kàkkatar. Léegi papay Fàllu, xam nga lu mu def? Moom doomam yi ci kër gi ñoo koy déranger. Gis nga paa bi, da ngeen di wax naan dañ ko liggéey, paa bi kenn liggéeyu ko. Nee naa la góoru Afrique taat da leen jaral lu ne, taat taat. Góoru Afrique ñoo bëgg taat, rawatina góoru sénégalais. Taat da leen jaral lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Surtout kaw-kaw yi, paa bi kaw-kaw la. Parce que nee na yaayu Fàllu mi ngi ko takkee njaareem. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Paa bi ci audio bi nee na ummi maamam moo ko maye woon, te maamam bi mu koy maye mi ngi ko may ay mbokki yaayam. Mbokki yaayam yi fi yaayam jóge mooy njaareem, xawma Jurbel. Kon nga xam ne paa bi kaw-kaw la, moo tax mu dem takki jabaru kaw-kaw. Te jabaru kaw-kaw nag am na yenn caay-caay yoo xam ne ci sëy mënuñu ko. Bokku ci ñu bokku ñoo xale Dakar ak xale Mbuur, ndax comme village yi ak kaw-kaw yi ñoom na làmp bi fay rek nga aj sër ba rek, ngeen baal ma, nga dugg rek def la ngay def, pare jóg raxasu sangu set, fajar gi nga julli. Bokkut ak jabaru Dakar wala jabaru Mbuur yi nga xam ne dañuy taal làmp bi di la nemmali, di la goowe, di yéeg ci sa kaw, di supp jalañ, di jël ay bulet di ko dugal ci poxtaan yi, di ko dugal ci fu ne fu pax am ñu dugal fa bulet. Paa bi nag bu dalee ci kaw kaw sëy ak moom, am ak moom ay doom, doom yu baax yu sell, xëy dajeeg bandi bu dëkk Mbuur, ndax mère bi petit tetam bi bandi la. Est-ce que xam nga li gën a bon ci àddina mooy kaw-kaw bu ñam nandite? Paa bi kaw-kaw la, ñëw Dakar liggéey si ba am xaalisam, jënd këram, dajeeg jabar joo xam ne kooba baraajoo la, ñëw Mbuur, jóge Mbuur ñëw dajeeg moom ca Yëmbal. Bi mu dajeeg moom ca Yëmbal nag, xam naa miir bi def ko ay bagages yoo xam ne nii tëj ko ci néeg, defar ko ba mel ni talaatay ndeer. Mu jékki-jékki ne ko loo bëgg? Mu ne ko sa doom yi dañ may xatal. Mu ne bu subaa bu ñu xëyee ma génne leen kër gi. Picc baa ngi koy sab de. Lu ma waxati dëgg la. Léegi nag paa bi occasion bi mu bëgg a def pour génne doom yi, da ko profité ci plainte bi Fàllu dugal. Parce que tey sooy déglu ci histoire ñuy nettali, nee nañ Fàllu maire bi daf ko sonal. Léegi mënu koo dóor, mënul xeex ak moom, mu ne xaaral ma dem police, ma yóbbul sama yaay, sama tante bi plainte, pour su ko defee waa police xam ne lu am ëllëg dinañ ne ñëwoon naa fi prévenir leen. Mais loolu danga koy def ci dëkk boo xam ne dëkk bu am yoon la, dëkk boo xam ne dëkk bu amul kumba am ndey kumba amul ndey, dëkk boo xam ne baa doole yeeg ñi am doole ñi amul doole lañ yemale. Waaye soo ko defee ci dëkk bu mel ni Sénégal, dëkk corruption, mën nga daanu. Paa bi nag pexe gi muy pexeel Fàllu pour mu génn kër gi te amagul occasion, te xale yu góor yi nettali ak meer yi doon nettali nee nañu Fàllu mës na joteeg seen papa ak seen tante, ñu dem ci chef de quartier bi. Biñ demee ci chef de quartier bi, chef de quartier bi toog ak adjoint chef de quartier bi, ñu jékki-jékki di wax, xawma lu leen Fàllu tontu. Chef de quartier bi jóg, adjoint chef de quartier bi jóg, ñu ne Fàllu yow da nga réew. Ñu ne chef de quartier bi dafa ne Fàllu da nga réew ci kanamu papaam, adjoint chef de quartier bi ne Fàllu da nga réew. Léegi nag suñu demee ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite quartier bi, ñuy chef de quartier bi, Fàllu li ko daaneel dafa rëy di Californie. Te gis nga bu ngeen jugul ci kaawu Fàllu bii, ngeen dimbali ko, ñu taxawu ko, barke alxuraanu karim. Gis nga Aziz Dabala niñ ko reyee mu perte, waale ñu rey ko mu perte, borom gerefaas bi di wër di taxawaalu ci diggu Ndakaaru, amul suivi. Fàllu ci kaso bi lañ koy bàyyi, yàq avenir am. Parce que tey bu ñu demee plainte bi Fàllu plainte, papaam day mer, yaayam day mer, surtout bu leen police woowee ne leen seen doom moo leen indil plainte, ñu ne ko kan, ñu ne Fàllu mi ci kër gi. Léegi ñoom it bu ñu tëddee ba guddi, Paa bi mën na mer parce que ndaw si mën na ko ne gis nga léegi Fallou day ñun plaintantu ko moo ñuy plainte. Paa beeg ndaw si ne nañ ko tëggal. Tombeeg jamono yooyu nag ñu ngi bëgg a pexeel benn politicien ci Sénégal, xaw ma pexe la xaw ma du pexe. Ñu dugal kaawu viol nag, ne viol dafay dem ba 15 ans. Donc nag paa bi nag daan ne ak jabar ji léegi li ñuy def mooy suñu doom ju ndaw ji ci kër gi nañu ne Fallou moo ko violé. Te comme que Fallou am na réputation bu bon ci chef de quartier bi ak adjoint chef de quartier bi, yow ndeyam man baay bi su ma nee maa Fallou daa violé duñ ko gëm, waaye yow ndeyam soo nee Fallou dafa violé man baayam bu ma ko dëggalee, ah yow tamit nañ waxante dëgg, naka ngay demee police ne sama doomu jëkkër moo violé sama doom bu am 5 ans, sa jëkkër war a ñëw taxaw ne ah man de affaire bi jaaxal na ma, tante ji de moo ma ko wax waaye fekkuma fa, Yàlla rek laay waxal, waaye papa ji taxaw daan ne moom moo ko def. Loolu bu ñu defee procès verbal bi ba ne baayam dafa témoigner, ñu woo papa ji Kaliphone ku mën a taxaw ci réseaux sociaux di la yàq. Dégg ngeen paa bi vocal bi mu def te kaw kaw la naan sama vocal wi, sama vocal wii, sama certificat médical paa bi mënu ko wax, lenn français mënu koo wax, kaw kaw la. Yàq Fàllu ba Fàllu yàqu, xam na ni Fàllu mi ngi ci loxo yoo xam ne tey bu fa génnee Yàlla moo ko fa génnee, waaye du benn doomu aadama gu ko fa génnee. Mu jékki-jékki nag te paa bi bandi la. Nga xam nga léeg-léeg nga gis kaw kaw nga foog ne dafa dof, waaye kaw kaw bu bandi dafa am. Paa bi dem ne comme que Fàllu dugg na te bu ñu sàgganee Fàllu dina génn. Ñu ne ko lan moo nar a génne Fàllu, mu ne ummee ngi wër ci réseaux sociaux yi, parce que boo xoolee paa bi réseau vocal bi mu doon vocal Fàlloo ko taxoon a jóg, mais dafa ëlbati vocal bi yëpp wéer ko ummi, parce que dafa jug di yàq ummi, di wax ummi lu ñaaw, di xas ummi, di yàq ummi lu mel ni talaatay ndeer pour nit ñi bañ ummi mbaa ñu jéppi ummi. Moom dafa jug pour salteel ummi, pour bonal ummi, pour toroxal ummi. Fe bi nit ñiy déglu nag di déglu attentivement, manaan kii lan moo war a tax pour muy xas ummi wala muy wax ummi lu bon lii, mu jékki-jékki daal ne ummi coow li yëpp moo ko fi indi parce que mooy dem ci télé yi di wax. Kon kii dafa bëgg a tëj gémminu ummi, dafa bëgg a yàq ummi, dafa bëgg ummi noppi. Waaye su ma doon ummi lii sa baay wax di nga xam ne waxi noonu la, te nag noon dina am ba ci ndey. Kaliphone, est-ce que xam nga ne ndey dina jur doomam sax bañ ko, baay tamit dina jur doomam bañ ko, te kii dafa wane baay bu jur doomam la bañ ko. Kaliphone li ma bëgg a wax, waaye maafe bee ma téye tiga dege gaa ngi ne dàkk ci sama biir beeg sama dënn bi. Kaliphone, gis nga Fàllu laa la wax, barke alxuraanu karim maa ngi koy waxati, te ci Aziz Dabala nii laa ko waxee woon, ma ne leen bu ñu sàgganee Aziz Dabala du kaawam bii du am suivi, te ñi ko rey dinañ génn di daagu. Waaye gis nga pa Kaliphone, maa ngi lay wax lenn, gis nga bés bu ñu sàgganee Fàllu mii ci kaso bi dina toog ba 15 ans wa mat te du génn, parce que kaay ma wax la, coowu Sénégal réseaux sociaux rek la yam de. Aziz Dabala ji nii la woom am Aziz indil Dabala, kenn jéemul dara. Gouvernement bi politiciens yi taluñu dara, ñu ngi jàppante, ñu ngi auditante, ñu ngi tekki malaanu kirlaay, ñoom la leen intéressé, ñu ngi ci. Boo demee sax faalewuñu kaa bi. Gis nga ñun mbeje mbeje ju ndaw ji, kumbalewlewul njaajaan njaay gi, ñun ñoo fi nekk di wax ay waxi Fàllu ki nangam, waaye ñoom taluñu leen. Laa ilaaha illallah, kali tege dege guddi baaxul. Yaa ngi dégg. Mais gis nga bu ñu sàgganee ba coow lii dem suuf, xale bi dinañ yàq avenir am. Te Kaliphone 15 ans dafa ëpp de ci jeune. Kaliphone un an xoola un mois de prison ci jeune biir Afrique ëpp na, parce que Afrique terre de toroxtaange la. Dama ne un mois de prison buñ la ko tëjee fii ci Afrique perte nga lu bari, parce que Afrique terre de toroxtaange la, rawatina un an. Dëkk boo xam ne nii nag buñ la fi tëjee soo génnee da ngay gën a torox, buñ la fi tëjee un mois sax bari na.
Su doon ay Europe wala ay Amérique wala yeneen dëkk yi, mën nañ la tëj nga génn dabuwaat sa dund. Mais 15 ans dafa bari. Déggoo xale bu góor bi génnoon sànq, nee na xaritam bi dañ ko tëj 10 ans, waaye bi muy dugg kaso xale la woon, waaye ba muy bi muy bi mu ko demee seete dafa sax sikkim. 15 ans nag buñ la ko tëjee da ngay yàqu. Te Fàllu mii ma gis dañ ko dugal. Juge bi li mu liir ba tax mu tëj ko mandat de dépôt 5 ans doyatul, mu jugé waat ko, dollil ko ci 10 ans. Il y a quelque chose là-dedans. Baayam dugal na ko, tantaam dugal na ko, chef de quartier ba dugal na ko, adjoint chef de quartier ba dugal na ko, te xamoo kan ak kan ak kan ak kan ak kan ñoo ko dugal. Te xale yu góoru Afrique dañoo neex a dugal parce que stress bee leen jàpp, dañuy ñàng, surtout xale yi banlieue, Yëmbal, Jàmm Gën, Pikine, Ginnaaw Raay, Buun, Petit Mbaaw, Fass Mbaaw, Grand Mbaaw, yooyu yëpp dañuy ñàng parce que ñàkk gee leen di topp moo tax dañuy ñàng. Yow Kaliphone, xanaa gisoo xale bu góoru sénégalais wala xale bu góoru banlieue, xale bu góor bu ndóol bu demee bitim réew ni muy teel, ni muy rafetee? Tey xale yu góor yi nga gis nga Sénégal, boo ñàkkee te nga nekk góor da ngay ñaaw, waaye boo amee xaalis rek da ngay rafet, entraîné, sa yaram bi set, ngay lekk lu neex, di naan lu di tëdd fu nooy, sa yaram bi rafet. Mais boo ñàkkee da ngay ñaaw. Gis nga sénégalais yi ñaawuñu de, waaye ñàkk moo leen di ñaawloo. Te gis nga góoru banlieue day mën a ñaaw parce que pauvreté bi moo lay jàpp ba nga nekkee xale. Pauvreté bi, naqar gi lay ngi ngay dund, coono bi ngay dund, fitna gi ngay dund, stress bi ngay dund, parce que dëkk ci banlieue, juddoo ci famille bu pauvre, da ngay judd rek stress bi topp la. Moo waral soo demee ci banlieue bi ci ngay gis ñu fange, ñu jël, ñii di demee gauche, ñii demee droite, ñii xeetu déformation yi ngay gis yëpp ci pauvreté yi nga koy gis, parce que duñu tal toppatoo seen doom yi. Xale yi tamit dañuy gën di ñaaw. Tey su dee góor nga da ngay ñàng, te Fàllu ku ko xool xam ne góor pire la, parce que boo xoolee kanamu Fàllu gi, xool bakken yi, xam ne Fàllu góor gu am fulla la, góor gu am fayda la. Mooy góor ñooñu nga xam ne dañuy nekk ci kër, duñu kaf, duñu ree, te lépp dañ koy teg ci yoon. Fàllu boo ko xoolee xam ne du reetaan, du kaf, ku am fulla, ku am personnalité ci boppam. Te boo boolee ñàkk nag, boole fulla, boole fayda, boole personnalité, da ngay ñàng. Te boo ñàngee dañuy foog ne bandi nga, te fekk bandi woo, ñàkk moo la jàpp. Waaye boo duggoon Europe wala nga dugg Amérique, yow boo yi jaar Nicaragua keroog ba ñuy wàcce seen saak ci camp bi ak kër Mama Africa, boo leen gisoon da nga naan ñii ñoo ñaaw te ñuul. Waaye booy boo ci dajeel biir Amérique, un mois lañ def Amérique, ñoom ñëpp a set, ñoom ñëpp a sangu, ñoom ñëpp a rafet. Ku ci sañse bu génnee nga yuuxu, nga ni sénégalais yi ndakate nii lañ rafetee. Waaye bu nekkee Afrique dañuy ñaaw. Soo demee Espagne waxi nopp, nga dem France waxi nopp, sénégalais boo dajeel bu sañsee ba génn rek nga kontaan. Waaye boo leen fekkee Afrique dañuy ñaaw, dañuy ñuul, dañuy tilim, lu ñu sol mu pënd ndax poussière bee leen di jàpp. Léegi nag soo menee noonu nag nga ñëw jàkkaarloog juge, te boo demee Fàllu mën na nekk ñooñu nga xam ne du ñuy wax wax ju bari, ñu bari caractère, nga bari caractère, juge jàkkaarloog yow di la poser question, nga taxaw ba pare comme góoru comme Afrique xamuñu waxin, xamuñu naka la ñuy jàkkaarloog juge, xamuñu naka la ñuy jàkkaarloog tribunal, xamuñu naka la ñuy comportement wu. Tey mën nga taxaw, juge bi di la laaj, nga naan ko affaire yi mu demee, mu naan waaye sama tante, waaye man xam nga man affaire yooyu naan nii xola di bandi bandi lu benn rek. Fàllu fa mu dëkk rek indice la pour ñu dugal la, day yomb. Parce que buñ la nee Yëmbal nga dëkk rek, taxé nañ la bandi. Suñ la nee Jàmm Gën nga dëkk, taxé nañ la bandi. Suñ la nee Pikine nga dëkk, taxé nañ la bandi. Suñ la nee Caaroy nga dëkk, taxé nañ la bandi. Tey bu doon Fàllu Sacré-Cœur la dëkk wala Mermoz wala Almadi wala feneen ak feneen, tey bu demee ci juge bi tey ji mën na ne ah kii kat fi mu dëkk warut a nekk bandi. Waaye tey buñ nee Yëmbal wala Pikine, ñooñu ñëpp dañ leen taxé ne côté yooyu ay bandi ñoo fa ne. Xam nga li may wax dafay réeru, waaye dëgg la. Tey boo taxawee nga dëkk Yëmbal, sa baay bi la jur ñëw taxaw ne yow yaa violé sa doomu tànta, xam nga kon soo jàkkaarloog juge rek da lay tëj. Loolu nag mooy problème bi nga xam ne moo dal Fàllu. Waaye bu ngeen sàgganee, billaahi wallaahi taalaahi, maa ngi koy wax ni 5h52 moo jot.
8 minutes moo ma dese Kaliphone, ma dem def ay appui avant, parce que maafe bi duma ko tëddaale, bu ma ko tëddaalee duma yeewu, dama war a nelaw tey, duma kii effet maafe bee ngi dox. Dama ne 8 minutes moo ma dese, di nga ne Mbaaye waxoon na la ko 5h53. Fàllu dama ko ñeewantal, Fàllu dama ko yërëm. Xam nga yéen a ngi wax naan Fàllu bu génnee Yàlla dina ko ubbil xéewal. Dëgg la de, jamono bii moom bu Fàllu génnee lu mu laal jamaa la. Jamono bii moom bu Fàllu génnee Yàlla dina ko ubbil xéewal, parce que mi ngi ci dugg bës bi, ñi ñeen ko ñeewantal, ñi ñeen ko yërëm, ñi ñeen ko sopp. Te bu génnoon léegi tey mën na ñëw ci live fi ñu teral ko, jàppale ko, jox ko alal judul jeex. Mais fan la Fàllu di jaar ba génn? Kali da ngay fàtte ni suñu dëkk yi du dëkku luwaa. Tey pauvre buñ la jiinee viol da ngay torox, mook buñ la reyee yéen a yem. Aziz Dabala tey bu dëkkoon Fann Résidence, wala mu dëkk Almadi, wala mu nekk doomu milliardaire, wala mu nekk doomu kilifa, wala mu nekk doomu politicien, wala mu nekk doomu borom daraja, tey Aziz Dabala deewam gi du niil mook Waali. Li niil loo deewu Aziz Dabala bi moo dugal Fàllu ca kaso ba te naru ko fa génne. Maa ngi wax lu rëy, maafe bee may wax loo barke alxuraanu karim. Laa ilaaha illallaah. Maa ngi wax lu rëy Kaliphone, te xamoo sax li maa wax, maafe bee maa wax loo. Dama ne li nuyalal Aziz Dabala, li ko suruxal deewam gii ba fi mu ne kenn waxatu ko, ña ko raya ngay gëndaas ndaas ndaataa tëllëx ba tey amul reconstitution des faits. Man foogoon naa ne Aziz Dabala sax dañ ne reconstitution des faits, xëy na bu Mbaayee ñëwee Gàmbi, si président séeréer bi, premier ministre Joola bi jub jubal, dinañ ma woone ma Mbaaye kay fekkee reconstitution des faits bi nga sinaabal ñu ko. Ma ni woon xaaral bu ma ñëwee Gàmbi xëy na dinañ ne Adama Barrow yónnee ñu Mbaaya mu ñëw defal ñu reconstitution des faits bi. Waaye sëgëm maa dugg bay waaj a ñibbi te reconstitution des faits amul. Coowu Aziz Dabala kenn waxatu ko, coowu Waali kenn waxatu ko. Borom gerefaas bi dégg naa mi ngay jaagar jaagare, am na ku ko ne gis na ko Pikine mu gaare otoom di jënd essence. Kon coowu Fàllu gii bu ñu sàgganee fa la jëm. Nee naa la pauvre bu amul dara, amoo ndey, amoo baay, amoo ku la xeexal, amoo ku la défendre, amoo bralon, amoo xaalis, soo amee problème ci Afrique da ngay torox. Fàllu tey bu nekkoon borom daraja, wala mu nekk ko am teraanga, wala mu nekk ko am xaalis, wala mu nekk koo xam ne turam siiw na, wala mu nekk koo xam ne fonk nañ ko, respecté nañ ko, barke alxuraanu karim kenn du ko tëj 15 ans ci loo xam ne dañu ne baaraam nga jël dugal ko ci sa loxo caat. Yow mooy yéen, yow baaraam rek boo teg ci data xale bu am ke, ngeen baal ma, data xale bu am ke 5 ans nga teg ci baaraam. Yow neewoo dafa dugal bagage yi, neewoo dafa dugal bopp bi, neewoo dafa dugal tànk yi, yow nga ne baaraam bi rek lu ci ñuux, ngeen dem defi certificat de médical. Yow ndey ju capable gi sax mën ngaa jël sa we xosi xale bi, loqati ko, lelli ko. Mais juge yi ko jugé ak procureur yi xam nañ ni lii c'est louche, mais bàyyi bu jóg pour toroxal doomam, ànd ak jabaram ju bon, dajeek ñoo xam ne nii ragaluñu Yàlla ci police, ragaluñu Yàlla ci juge, ragaluñu Yàlla ci ni ñuy àttee, ñu jël doomu jàmbur ji nar koo sànq. Ah, metti na, metti na de Sàll ngaar yi, metti na. Man nag mënatumaa wax. Maafe bee ma bloqué li ma naroon a wax yépp. Man dama waroon a bàyyi ba wax ba pare soog a lekk maafe, waaye tey moom.